Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Buur ne suratul Mujaadalati, saaru dàgg sante, Madina la wàccee, loola ca gën a wér. Li tax a wàcc lii, nettali nañ ne dafa amoon benn jigéen bu naan Xawlata bintu Xuwaylid. Ne Xawlata bintu Xuwaylid, Xuwaylid ma ngi bokk ci Bani Xasraj, amoon jëkkër ju naan Awsa ibnu Saamit. Awsa ibnu Saamit moo doon mbokk mu Ubaadata ibnu Saamit. Ndaw si nag nekkoon na ku rafet ab bind la woon ak melokaan. Ana benn jëkk benn jëmmi saa Awsa gis ko muy julli, xam naa mu yëm ko daal. Ba mu sottalee ci julli gi, mu jéem jote ak moom, ndaw si bañ. Waaja nag mer ca mer moo xam ne daal jéggi na dayo. Ki solo hadis bi nee na Awsa dafa nekkoon nit koo xam ne daanaka ku manki la woon. Su meree rek dafay daal di ñàkk ak niteem. Mu daal di ne ko comme noonu la nag, yemale naa la ak sama wayjur wu jigéen wi ma jur. Ba loola jeexee, ndaw si nag xam naa moom it bu xamoon ne mbir mi dina yàgg foofu du def li mu def. Ñu dem ci Yonent bi laaj ko, mu ne seen diggante xaram na, yàqu na, yàqu na, jeex na. Mu daal dina moom de tuddul fase, tuddul fase ba tey de. Mu ne ko xaraam na de, yàqu na, jeex na. Mu dellu si ne ko waaw, sama mbir de war nga ko gën a seet, ndax man waa ji rek laa xam, te suñuy bàyyi bokk bàyyi, te jaboot naa ak moom, fëggal naa ko sama biir, te amatuma fu ma nekk. Yonent bi ne ko ba Yàlla waxee ma ci seen diggante daal jeex na, yàqu na, yàqu na. Ndaw si walbatiku nag génn di dem, yëkkati ay loxoom ne Yàlla, ashku ilallahi faqati wa waxdati wa waxshati wa firaq zawji wa ibnu ammi wa qad nafattu lahu batni. Maa ngi tawat ci Yàlla sama ñàkk ak sama wéetaay ak sama wañ soog teqalikoog sama jëkkër ak sama doomi bay tax, te fëggal naa ko sama biir. Kon Yàlla, yow lay tawat jëmee ci yow. Yonent bi dégg wax ji ne seen diggante day jeex na, yàqu na rek. Ba Alquran mi wàcc nag wane ne diggante bi mën na ñàkk jeex, waaye day am lu ñuy jàngee dama dama boobule, mooy benn amendement bu ñuy teg jëkkër ji, ndax dafa wax lu ëpp nag. Loolu lay wax ne qad samia, dégg na laahu Yàlla, qawla lati, waxi jigéen ji nga xam ne tujaadiluka, ma ngi dagge sante yow, dem ak dikk rek, fii zawjiha, ci mbiru jëkkëram, wa tashtaki, muy tawat, ilallaahi, jëmee ci Yàlla. Wallahu, Yàlla nag, yasmau, dina dégg, taxaawurakuma, seen waxtaan. Inna laa, Yàlla, samiun, aji dégg la, basirun, aji xam la. La dina ñu nga xam ne yudaahiruun, buur ne atte bi mooy alladina, góor ñi nga xam ne yudaahiruuna, dinañu zihaar. Zihaar ñu ngi ko jëlee ci zahru jifiri gannaaw, ndax li góor di wax naan ka zahri ummi. Mu ne ji góor bu waxee loolu minkum ci yéen, min nisaayikum, seeni jigéen, li Yàlla di njëkk weddi mooy Bu góor ne jabaram niirale naa la ak sama wayjur wu jigéen, Yàlla njëkk wax ne ma hunna, déet jigéen ñooñu, ummaatihim, nekk seen yaay nag. Loola moom nekkut. In ummaatuhum, déet seen yaay, illallaahi, lu may ñi nga xam ne waladnahum, jur nañu leen. Sa yaay daal mooy ki la jur rek, waaye sa jabar moom loo mer mer du tax mu nekk yaay. Wa innahum, ñoom, la yaquluuna, danañu wax rek, munkaran, lu ñaaw, min al qawli, ci wax, uzuran, ak i nar, wax ju bon ak fen rek lañ def, waaye kooku nekkul yaayam. Inna laa, Yàlla nag, la afuwun, aji bale la, gafurun, aji jéggale la. Wala dina góor ñi nga xam ne yudaahiroon, danañu ziyaar, min nisaayim, seeni jigéen, su ma yacuudoon, ñu bëgg a dellu, li ma qaaloo, ci lañ waxoon. Moom ma waxoon ne nirale na ko ak yaayam, mu bëgg nag dellu gannaaw ca wax jooju. Fa taxriiru raqabatin, war na mu gorel jaam, min qabli an yetamassa, njëkk ba ñuy laalanteeg. Dalikum, loolu seen dey, tuwaazuna, def na waare leen bii ci loolu. Wallahu, Yàlla, xabirun, ku dañ kumpala, bi ma taamaluun, li ngeen di def yépp. Bu jaam amul nag, te xamoon na ne dinañu dem ba du am, mu ne fa man lam yajid, ku amut, fa siyaamu shahrayni, war na ko mu woor ñaari weer, mutataabi'ayni, yu taftaloo. Lale jaam la amuloo ko, lii ci saw yaram lay tegu. Te loola nag min qabli an yetamassa, njëkk ba ñuy laalanteeg la koy def. Léegi nag aw yaram matut mënut loolu, mu ne fa man lam yastati, kële fa man lam yajid la, kii istitaa la. Fa man lam yastati nag fa itaamu 60 miskinan, war na ko mu leel 60 miskin. Xam nga loolu moom du nekk lu yàgg, du nangul ñu koy xaaj, joxe tey bàyyi ëllëg. Moo tax jotu cee wax min qabli an yetamassa, ndax loolu benn yoon la koy def. Dalika, loolu, li tu'minu, ngir ngeen gëm, billahi, ci Yàlla, wa rasul, yonentam. Wa tilka, loolu, xuduudillahi, mooy dayalu Yàlla, moo di frontière am yi, bu leen ko jéggi. Walil kafirin, ñeel na yéefar yi, adabun, mbugal moo xam ne, alimun, aji metti la mu. Bay na loolu, mu ñëw ci ne Yàlla ku xam la xam-xam bu léem lu nekk. Mu ne inna alladina, naka ñi nga xam ne, yuxaadduuna, danañu dagge sante laa Yàlla wa rasul ak yonentam, nga xam ne dañuy koy weddi, di ko noonoo, di wuute ak moom. Ndem dañuy wuute Yàlla ak yonentam ci li mu digle, kubitoo, ñooñu alageef na leen, kama kubita, naka alageefee, ladina, ñi nga xam ne, min qablihim, ñoo leen jiitu. Wa qad anzalna, wàccee nañ, ayatin, ay kawteef, mu di Alquran, bayinatin, yu bir. Walil kafirin, ñeel na yéefar yi, adabun, mbugal, muhinun, mu daaji doyadal leen. Yawma yabaasuhum, bés ba dina dekkal leen laahu Yàlla, jamian, ñu di mboolo. Fa yunabbihum, mu solo leen, bi ma amiloo, liñ doon liggéey ci àddina. Ahsaahu, takkoon na mbir ma, laahu Yàlla, ñoom nag wa nasuhu, fàtte woon nañ ko. Wallahu Yàlla shahidun, aji fekke la, aji seede la, ala kulli shay'in, ci lépp lëf. Alam tara, ndax xamoo ne, anna laa, nak Yàlla, yaalamu, dana xam, maa fi samawaat, li ci asamaan, wa maa fi l ardi, ak li ci suuf. Maa yakun, du nekk, min najwa, deyaale, talaatatin, ñett bu ñu toogee di deey, illa huwa, lu ma Yàlla, rabiuhum, mooy seen aji ñeenteel, wala xamsatin, amul juróom, illa huwa, lu ma Yàlla, saadisuhum, mooy aji juróom benneel seen, wala adna, amul lu gën a tuuti, min zalika, ci ñett, wala aktara, amul lu gën a bari juróom benn, illa huwa, lu ma Yàlla, maahum, mu nga ànd ak ñoom, aynama kaanu, fu ñu mën a nekk. Suma yunabbi'uhum, moo leen di solo, bi ma amiloo, ci liñ doon liggéey yawmal qiyama. Inna laa, nak Yàlla, alimun, aji xam la, bi kulli shay'in, ci lépp lëf. Alam tara ila alladina nahu an najwa. Nettali nañ ne Buxaari dafa ne yahud yi dañ daan ñëw ci Yonent bi, suñu ko romboo fi mu toog, ñu ne ko assaamu aleyka. Bu ñu ñëwee ne assaamu aleyka, Aïcha ne wa aleykum assaamu wa laanatullahi wa gadabu. Yonent bi ne ko bul ñaawal sa wax, nit ku baax du wax lu bon, ndax nit ku nekk Waxam mooy traduire li nekk ci biiram. Li ci sa biir nag bu bonee, wax ji dal di bon. Mu ne ko: yow mi Yàlla yónni, xanaa déggoo liñ la wax? Dañ laa wax ne yàlla na nga dee. Loolu lay wax ne alam tara, ndax xamuloo, ila lazina, jëm ci ñi nga xam ne nuhu tereef na leen ay najwa. Ñu njëkk ñooñu nag, ñi ñu teree najwa, ñooñu mooy yahud yeeg nafiq yi nga xam ne dañu daan dem di deyaale ndax seet nu ñuy lore yonent beeg nu ñu koy sàkkalee aw xas. Ñu tere leen ko, ñu bañ. Yàlla ne xoolal ñi nga xam ne nuhu tereef na leen ani najwa, ci deyaale, su ma yahuudoona, ñu dellu li ma nuhu la tereef na ko anu ci moom, waaye te naajaw na ñu ngay deyaale bil ismi, ci def bakkaar, wala udwaani, ak noone, wa maasiyati rasul, ak mooy yonent bi. Wa iza jaawooka, buñ la dikkalee nag yow yonent bi, ñoom yahud yooyu, xayyaw ko, ñu nuyu la, bima lam yuxayyika, nu bokk nag na la noyoo ko laahu Yàlla bi ci loolu. Ñu ngi lay noyoo nu bokkul ak ni la Yàlla di noyoo, ndax Yàlla lim lay noyoo mooy assalaamu alayka, ñoom nag ñu ñëw naan saamu alayka. Wa yaquluuna, ñu ngay wax fi anfusihim, seen bopp, naan nakam bés dina ñu romb ko ne ko Yàlla na nga dee, te ñun Yàlla defuñu ci dara, kon ko Yàlla yónniwu ko. Law laa yu'addibuna, te bugal ñu laahu Yàlla bi ma naqul, liñ koy wax, nañu ci Yàlla bugal bon. Buur ne xasbuhum, li leen doy daal, jahannam mooy safara, yaslawnaha, danañ fa jaaru ëllëg, fa bisa, bon na nag, almasir, mujjuwaay boobule. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, ida tanajaytum, su ngeen deeyalee, fala tatanaajaw, bu leen di deeyaale mukk, bil ismi, ci def bakkaar, wala udwaani, ak noone, wa maasiyati rasul, ak mooy yonent bi. Wa tanaajaw, na ngeen di deeyaale, bil birri, ci baax, wa taqwa, ragal Yàlla, wa taqullaa, ragaleen Yàlla, lazi, Yàlla bi nga xam ne, tuxsharuun, def na fangaleen yéen ñëpp ngeen booloo ëllëg, ilay, jëm si ci moom. Innama najwa, naka ndéey foo ko fekk rek, mina cheytaan, ma ngi bàyyi ko ci cheytaan, li yaxsuna, ngir mu jàqaloo, la sina ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, waaye walaysa bi darrihim, den muy aji lor leen, cheyan, dara, illa bi idnillahi, lu mooy ci digalal Yàlla. Wa alallahi, ci Yàlla moom, fal yatawakkal, na ca sukkandiku nag, al muminuun, ña gëm Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu, loolu ñu ngi ko wàcce woon ci bésëb julig juma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog ci jumaa ja di xutba, am ñu dugg si ci magu saaba yi, ahlu suffa, nga xam ne dañoo taxoo jàkk ji nekk sufiyanke ñoom. Yonent bi toog ak ñoom di wax ak ñoom. Place bi xat nag, ku ñëw rek toog ba mu xat. Magu saaba yi ci muhaajiroon ak lansaar ñëw, ñi kilifa yoo xam ne fekkee woon nañ Badar, muy kibaaru saaba, ku mel ni Saabit Ibnu Qays ñëw, Ibnu Shammas ñëw, ak ñeneen ak ñeneen. Ba nga xamee ne toog nañ nag, toogukaay bi xat, ñooñu yegg si, yonent bi ne yaatalal leen magu saaba yooyu ñu am place toog, kenn woyuwu ko. Loolu nag métti yonent bi, mu daal di xool ay nit ne diw jógal, mu jóg, mu ne diw toog fa. Diw yow ma lay jógal, xejal ko, mu jóg, mu ne diw toog fa. Seet ñi nga xam ne daal ñoo féete ak ndaw ci saaba yi, ñu jóg xejal magu saaba yi. Wax jooju nag daal di tiis ay saaba, ñu naan waaw, moom mu ne lislaam ne na ñun ñëpp ñooy yem, lu tax mu naan diw jógal, diw toog? Alquran ne ah kay, yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, iza qila, ndem waxeef na, lakum, ñee leen, tafassaxu, yaatalante leen, fil majalisi, ci jotaay, fafsaxu, na ngeen yaatal. Su ngeen ko defoon, yafsaxi, yaatal, laahu Yàlla, lakum, ñeel leen. Wa ida qila, ndem waxeef na ne unshuzu, jóg leen, fanshuzu, yëkkatiku leen. Ku yëkkatiku ci ndigal loolu, yarfaillahu, dana yëkkati Yàlla, la dina ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, minkum, ci yéen, Yàlla yëkkati la ay daraja.
Wallazina utul ilma, ñi nga xam ne Yàlla dafa leen jox ay xam-xam ci seen biir, ñu ëpp leen xam-xam it, Yàlla moo leen yëkkatil darajaatin, ay daraja seen kaw. Moo tax ñooñu bu ñëwee ngeen xejal leen. Wallahu Yàlla xabirun ku dañ kumpala bi ma taamaloon ci la da ngeen def. Léegi nag muy wax ni ñuy deyaale ak yonent bi, ndax boo ñëwee woo ko ne ko rukkandeey, li nga war a def mooy boo àggee nga dindi dara jox ko, ne ko lii maa la ko jox. Comme nit ñi dañu ñëw di la seet si naan nga dimbali leen, kon yow it boo deyaale yonent bi dindil dara jox ko mu teg ko fa. Loola ngay war a njëkkee door a wax beneen soxla, ndax béréb la boo xam ne ñëpp ñi néew doole dañuy ñëw di fa faj seeni soxla te moom yorul dara. Kon nag yéen ñi koy gis na bokk ci gise gi am lu ngeen koy jox, ndax ñi koy laaj si mu am lu mu leen jox. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, iza naajaytum, bu ngeen deyaale ak rasulu yonent bi, fa qaddimu, jiital leen, bayna yaday najwaakum, ca kanam seen deyaale, sadaqatan, sarax. Zalika, loolu, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, wa atharu, moo gën a laab. Ndax xam ngeen ne moom du lekk benn sarax, waaye daf ko fay teg, seeni borom ñoo ko fay jël si. Fa in lam tajidu, bu ngeen fekkut, bu ngeen amut lu ngeen ko jox nag te bëgg a wax ak moom, alalu moom dara la ci Yàlla mun kenn mënut, Yàlla day bàyyi loo rek jéggale ko, ndax fay ne laa nag Yàlla gafurun, aji baale la mu loolu, rahimun, aji yërëm la mu. Buur ne ashfaqtum, ndax ragal ngeen, an tuqaddimu, ngeen di jiital, bayna yaday najwaakum, ca kanam seen diyaale, sadaqaatin, ay sarax. Fa in lam tafaalu, fa ida lam tafaalu, su ngeen ko defut, wa taaba, nangu na Yàlla tub gaa la laahu Yàlla aleykum ci yéen, wa aqimoo, taxawal leen salaatu julli, wa ato, joxe leen zakata azaka, wa atiu, topp leen laa Yàlla wa rasul ak yonentam, wallahu Yàlla xabirun, aji dañ kumpa la, bi ma taamaluun, ci la da ngeen def ko. Bu fekkee ne saraxu coobare boobu amu leen ko it, na ngeen julli sarax bi nga xam ne du coobare muy azaka moom ngeen joxe ko. Mu ñëw ci jël ay yéefér méngale ko sa mbir, wala nga méngoo mbiri ay yéefér. Loolu ñu ngi ko wàccee ci ñu mel ni Abdullahi Ibnu Ubay, magu nafiq yi, bi Alquran ne ñi nga xam ne ñoo fi gën a bari ay jaam ci Madina te goreel leen, yore seen kilifteef, te jaami yahud yooyu dugguñ ci lislaam. Te xam nga nit ki boo yoree kilifteefam, maanaam boo ko goreelee yore kilifteefam, bu dee bu amul ku koy donn, yaay donn alal ji. Loolu la ñu tuddee mawla. Bay Alquran waxee loolu nag, Abdullah Ibnu Ubay wala Abdullah Ibnu Nabtal daal di dugg ci yonent bi ne ko: yow lu tax nga di ñu saaga yaag sa saaba yi? Yonent bi génn ci Yàlla ne defut loolu. Yonent bi ne ko: waaw, lu tax yéen it ngeen di ma ŋàññ maag ñi ma àndal? Waa ji génn ne moom itam defut loolu. Yonent bi ne: ah kay, def nga ko. Mu ne ko: defuma ko. Mu dem dal di woo mbokkam ya ànd ak moom, ñu ñëw, ñoom ñëpp ñu génn ne ŋàññ ñu jullit ñi, defuñu ko. Alquran wàcc nag ne ñu ngi génn de, waaye ci ay fen rek la ñuy génn. Loolu lay wax ne alam tara, ndax xamuloo, ila lazina, jëm ci ñi nga xam ne tawallaw, dëddu nañu, xawman, aw nit lañu, xadiba, sànjana laahu Yàlla alim ci ñoom, maa hum, deen ñoom, minkum, ñu bokk ci julit ñi, wala minhum, du caageen yéen julit ñi ngeen bokk ci ñoom, wa yaxlifuuna, ñu ngay géñ, alal kasibi, ci nar, uhum, te ñoom, yaalamuuna, ñu xam ne dañuy fen. Aadda, xare na, allahu Yàlla, lahum, ñee leen, adaban, mbugal moo xam ne, shadidan, aji tar la mu. Innahum, ñoom, saa bon na, maa kaanu, la ñu nekkoon, yaamaluun, di def ko. Ittaxasu, jàpp nañ, ay maanoom, seen ngiñ ya, junatan, muy pakk, fa saddoo, ñu fegee ko, an sabilillahi, ci yoonu Yàlla, falahum, ñee leen, adabun, mbugal, muhinun, mu jaay ji doya dal leen. Jël ngiñ mu nekk pakk bu dox sa digganteeg topp Yàlla, loolu mooy lan?
Mooy nit ki ku gëñoon ne du ma julli wala nga gëñ ne du ma woor, ñu ne koor gi ñëw na, nga ne gëñoon naa ko, comme gëñoon naa ko ci Yàlla du ma ko def. Kon ma ngi mel ni ngëñ li nga jël mu nekk pakk dox sa diggante topp Yàlla. Loola ittaxadu aymaanahum junnatan fa saddu an sabilillah falahum adabun muhin, melokaanu naafeq la. Buur ne lan tuxniya du jëriñ nag yawmal qiyaam anum ci ñoom amwaalum seen alal wala awlaadum du caageen seen doom mi ne lay ci Yàlla seen dara. Bu yawmal qiyaamee alal jeeg doom yëpp du la jëriñ dara. Ulaayika ñooñu asxaabu naari ñooy boromi safara, hum ñoom xaalidoona way sax lañ fiyaa ci safara. Yawma yabaasuhum bés ba dana dekkal leen laaw Yàlla jamian ñu di mbooloo, fa yaxlifoon da nga gis foofu it ñuy gëñ lawoo ñeel Yàlla kama yaxlifoon ni ñuy gëñee lakum ñeel leen. Xamuñ ne àllaaxira gëñ fa ciw fen moom du am njëriñ, waaye buñ dekkee comme dañoo tànn tàmm gëñ ciw fen, buñ dekkee it dañuy gëñal Yàlla di fen niñ leen di gëñalee fii di fen. Wa yaxsabuuna ñu ngay jot ne annahum ñoom ala shay'in booba ñu ngi ci dara. Ala dëgg innahum ñoom hum ñoom alkaadiboona ñoo di way nar ya. Istahwasa nat na alayhim ci ñoom cheytaan fa ansa mu fàtteloo leen zikra laay tudd Yàlla. Ulaayka ñooy xisbu cheytaan, ñooy parti bi ànd ak cheytaan, ñoo di kuré ba ànd ak cheytaan. Ala dëgg inna xisba cheytaan, kuré bi ànd ak cheytaan, hum ñoom alxaasiruun ñoo di way perte. Inna ladina naka ñi nga xam ne yuxaadduuna dañuy wuute laa Yàlla wa rasul ak yonentam, ulaayka ñooñu fil adallin ñoo nekk ci way torox ya. Kataba Yàlla farataal na laahu Yàlla ne la aglibanna danaa nat ana man Yàlla wa rusuleeg sama yonent ak lu mu yàgg-yàgg. Inna laa Yàlla qawiyun ku dëgër la, azizun ku not ci kattanam. Buur ne laa tajidu fekk ci la qawman aw nit yuminoon ñoom dana ñooñ danañu gëm billahi ci Yàlla wal yawmi bés laaxir bu daa ji mujj daa leen fekk mukk yuwaadduuna ñuy sopp man xaadda ku wuute laa Yàlla wa rasul ak yonentam, walaw kaanu donte nekkoon nañu abaahum seeni baay aw abnaahum wala seeni doom aw ixwaanum wala seeni bokk aw ashiratuhum wala seen giir. Ulayka ñooñu kataba Yàlla bind na fi quluubihim seen xol yi al imaan a gëm Yàlla, waaye yaddahum mu dëgëra leen bi ruuxin ci kattan muy ruuxu minu bàyyi ko ci moom, wa yudxilu mu dugal leen jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taatiha ci suufam alanhaaru yëli yent, xaalidin ñi di way beelu fiyaa foofale. Radiyallahu gërëm na Yàlla anum ci ñoom, wa raddu ñoom it gërëm nañu anu ci Yàlla. Ulayka ñii ma wax xisbu laahi ñooy kuré bi ànd ak Yàlla. Ala dëgg inna xisballahi kuré bi ànd ak Yàlla hum ñoom almuflixuuna ñoo di way texe ëllëg ci àllaxira.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.